Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, ñoo ngi ni nuy di leen dara jàmm te di wax képp koo xam ne abonné goo nga abonné si seen bi te nga aimé vidéo bi, joxe sa commentaire. Kon gars, ñu commencé ko match bi nga xam ne moo war a dox suñu diggante ak ñi nga xam ne moo di waa Rwanda fii nii si Sénégal ni ki ëllëg si mardi bii ni 8 juin. En tout cas, comme ni ngeen ko gisee si image bi nii, képp koo xam ni da ngaa bëgg a dem seetaani match bi, instant yii nii billet yëpp yëpp dafa disponible ngir nga dem jënd ko ak fépp foo mënti nekk fii nii si Sénégal. En tout cas, mën ngaa def say parents ngir am si billet yi ngir mën a dem seetaani match bi nga xam ni moo war a dox suñu diggante ak ñi nga xam ni ñoo di waa Rwanda, ñu gën a supporter ñi nga xam ni ñoo di suñu gaynde yi. Image baa noonu, ngeen partagé ko bu baax a baax pour képp koo xam ni dafa amoon jafe-jafe ngir am si ticket yi, mu mën kaa dem teel a ami ngir mën a dem teewee ci match yi boobee. Waaye nag biñ siy teg mooy ki nga xam ni moo di champion d'Afrique bi di Sadio Mané. Moom nag digganteem ak ñi nga xam ni ñoo di waa Bayern dafa mel ni ba tey mi ngi gën di neex. Après information yi nga xam ni jot nañu ko, ñoom ñoo ñëwee di waa Bayern, instant bi nii dañoo mujjee confirmer 100% ne dañoo bëgg a jënd ki nga xam ni moo di Sadio Mané. Ginnaaw ba nga xam ni gisoon nañu benn xaalis bu xaw a takku boo xam ni ñoom ñoo ñëwee di waa Bayern ñoo ko génne woon ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo Liverpool ngir ñu jaay leen ki nga xam ni moo di Sadio Mané xaalis bu toll si 25 millions d'euros virgule 5%. Wala nag ginnaaw boobee ñoom ñoo ñëwee di waa Liverpool ñu daal di bañ ne ki nga xam ni moo di Sadio Mané, en tout cas képp koo xam ni jamono ji da nga ko bëgg a jënd en tant que contrat am jeexagul, en tout cas da nga génne si lu toll 50 millions d'euros ngir nu mën na kaa jox. Waaye ñoom ñoo ñooy de waa Bayern, xaalis bi nga xam ni dañ koo génne dafa tuuti si bëtu ñi nga xam ne ñoo di waa Liverpool. Ginnaaw ba nga xam ne moom mi di Sadio Mané, en tout cas mi ngi fay def jaloore yu nekk ca clubam boobee, moo tax club yu baax yi si àdduna bi yëpp yëpp jamono ji dañ ko teg bët, ku si mel ni Paris Saint-Germain, Real Madrid wala Barça, ba si moom moomee de waa Bayern yi. Ndaxte kat moom mii di Sadio Mané, en tout cas jaloore nga xam ni mi ngi koy def foofee ca Liverpool tax na ñëpp ñëpp daal di koy teg bi. Ginnaaw ba nga xam ni def na fa 268 yi nga xam ni moo di match yi, daal di fay am 120 bit yoo xam ne en tout cas set na wicci, daal di fay am 6 trophées. Loola nag tax na jamono ji Bayern ni ngir mu gën koo teg bët, ngir mu gën koo nangu si ñi nga xam ne ñoo di waa Liverpool, ngir mën koo yóbbu ci clubam boobee. Ginnaaw ba nga xam ni seen joueur boobee de Lewandowski jamono ji mi ngi si yoonu jóge fa. Waaye nag ba tey biñ siy tegaat mooy ñi nga xam ne ñoo di Fédération sénégalaise de football. Ñoom jamono ji dañoo taxaw ak mukk ngir organiser li nga xam ni moo di Coupe d'Afrique bi fii nii si Sénégal. Ginnaaw ba nga xam ni gis nañu dëkk yu bëri bëri di ko organiser, en tout cas Fédération sénégalaise de football ñoom instant bi nii dañoo taxaw ñu ne 2027 bi yoon la ngir Sénégal ñu daal di koy organiser, ñu daal di jouer Coupe d'Afrique bi fii nii si Sénégal. Nekk koo xam ne en tout cas rafet na torop torop ngir ñu jouer ko fii nii si Sénégal si 2027 bi. Te ñu ngi si ñaan bu baax a baax mu sotti, parce que Sénégal kat jot na sëkk sëkk ngir ñu organiser ko ginnaaw ba nga xam ne nekk nañu champion d'Afrique. Waaye ba tey biñ koy jeexalee mooy moom mii di Sadio Mané, ginnaaw ba nga xam ni doon na jouer match boobee digganteem ak ñi nga xam ni ñoo di waa Bénin, mu daal di am ñetti bit yoo xam ni moom mii di Sadio Mané ñetti bit yooyee yëpp moom moo ko dugal. Ginnaaw boobee nag moom mii di Sadio Mané, loolee nag yokk tax moom mii di Sadio Mané mu nekk meilleur buteur si histoire mu football bu Sénégal. Ginnaaw boobee nag moom mii di Sadio Mané en tout cas moo nekk ca bopp ba. Waaye nag si suuf en tout cas ki nga xam ne moo di Henri Camara moom moo si topp. Ginnaaw ba nga xam ne moom mii di Sadio Mané daal dinay dugal 32 bit muy 32 bit. Bu dee ki nga xam ne moo di Henri Camara daal dugal li nga xam ne moo di 30 bit. Ba tey ki nga xam ne nag moo di Mamadou Niang, Mamadou Niang daal di dugal li nga xam ni moo di 23 bit, mu daal di nekk si troisième place bi. Ki nga xam ne nag moo di Mamadou Diarra daal di nekk si quatrième place bi, moom daal di am 22 bit, maanaam 22 bit. Bu dee ki nga xam ne moo di El Hadj Diouf nag daal di am li nga xam ni moo di 21 bit yoo xam ni daf ko dugal équipe nationale bu Sénégal, nekk ay bit yoo xam ni ñëpp ñoo ko nangoo. Bu dee nag ki nga xam ni moo di François Bocandé, moom nag mujjee na am 20 bit yoo xam ne en tout cas am na ko si équipe nationale bu Sénégal, maanaam 20 bit. Ki bu dee ki nga xam ne nag moo di Moussa Sow, Moussa Sow nag daal di am 18 bit yoo xam ni dugal na ko si équipe nationale bu Sénégal. Bu dee ki nga xam ni ba tey moo di Papiss Demba Cissé, moom nag daal di am li nga xam ni moo di 17 bit. Bu dee ki nga xam ni nag moo di moom mi nga xam ni moo nekk si neuvième place bi di Amara Traoré, daal di dugal li nga xam ni moo di 14 bit. Bu dee ki nga xam ne moo nekk si 10e place bi di Moussa Konaté moom daal di dugal yi nga xam ne moo di 12 bit, maanaam 12 bit. Waaye ginnaaw boobee nag ba tey Sadio Mané moom mi mujjee naa nekk seen kaw, ginnaaw ba nga xam ne moom mi di Henri Camara moo nekkoon ca bopp ba daal di jël pee. Ginnaaw boobee nag ba ko fa Sadio Mané fekkee daal di koy mujjee wàcce si deuxième place bi. Sadio Mané kon gars yi jàppale ne instant bi mooy di meilleur buteur si histoire football bu Sénégal. Kon nag mi ngi noonu, continuer di abonné képp koo xam ne defagoo ko, te nga activé nga xam ne moo di cloche de notification bi, te ngeen di aimé vidéo yi nag, te ngeen di joxe seen commentaire vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def. Kon nag mi ngi noonu si beneen vidéo, à bientôt.